Nga xam ne yëkkati leen yombul, ñu teew fu sori ñëw teeru président Bara pour moom ñëw toog fii muy jëmm yu tedd yii. Yéen a ngi gis Baye Tafa Diagne ci wéyju dëkk fii ci Meew, jóge ba Dakar bi la nekk bu coom di ñu woo, mi ngi nii pire la gàttu liggéey Bara. Serigne Assane Fall mu koo gis ci ndajam politique la, mi ngi nii pire la ñëw teeru ci le président Bara. Sëti Rasulullah yi ñu ngi nii toog, délégation xalif nànk yépp ñu ngi nii toog, ma tuddee Serigne Buuna ak ñi mu àndal ñépp ñu ngi nii toog. Chérif Kunta, Chérif Aydara bu Guyet Chérif ñu ngi nii toog, ak ñeneen ak ñeneen, ak suñu Serigne Abdoulaye ñu ngi nii toog, ñépp a ngi nii toog. Lu ñu bëggoon rek def li nga xamante ni fii mooy évaluation tuuti, sant nit ñi, ndax Issa ngeen di gis ci kanam muy wax, mais am na ñoo xam ne ñoo lor liggéey bi te duñu feeñ te bëgguñu sax feeñ. Sama mag, sama xarit Mamadou Ndiaye mi ngi nii taxaw. Xam nga lu may wax ni ma petit frère, yow yaay wax, man duma wax, boo waxee rek wax naa la. Ñi yore organisation bi, gis ngeen leen ñu dëkk ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii. Macha Allah, tey commune bi yëpp ñëw nañu, tey commune bi yëpp ñëw nañu. Lii teeru la rek, dinañu am occasion tëgg meeting wane suñu bopp. Def mention spéciale organisation bi ak sécurité bi. Président, depuis un mois, réunion par réunion, nelawuñu. Kon ñu ngi leen di ndax bu ñu limee mention spéciale, xam nañ le président de la République day ñëw le 9 à Thiès. Thiès a ngi toj ñaar, ngeen ñëw fii couvrir événement bi, c'était pas facile. Loolu ñu ngi leen di wax mention spéciale. Mais Thierno Kébé, ñu ngi lay sant di la gërëm, nekk sës rëkk Bara te rëkkoo ko. Kon macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la gërëm. Donc waa nga xam aussi mention spéciale Fembul sanc buuna, su ma limee damay juum, waaye Meewaan ñoo leen dalal, ñoom ñëpp nañ te ñu ngi toog, dañ ne woon sax duñu wax. Kon Meewaan suñu dëkk, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di wax teeru bi rafet na. Amuñu sax occasion gis nga jox géwél yi ñu wax, mais li may wax rek tuuti la. Jàpp nañu detu élection yi, ñun duñu wax, dañuy jëf. Président Bara, ku ko xam xam ne c'est un diplomate, ku yaatu xol la, président bu baax la. Ba ngeen ko xamee ba tey déggu leen ko ci tontu, déggu leen ko ci dara. Programme la ànd ni ñun programme la ñu àndee ak moom, vision la am. Dañu xam ne bu ñu fi nekkee di wax programme, am na ñoo xam ne dañ koy copier, te président jógul pour opposer kenn, na leer. Président opposé wul kenn. Xam nga lan la wax? Nit taxawal naa mouvement, woo naa parti politique yépp, woo naa mouvement citoyen yépp, ñun ñëpp nañu ànd booloo soqali gox bi, ndax bu ñu tasee duñ mën defar Meewaan. Kon jàpp naa ne man taxawee fii di wax, xam ngeen fu ma bokk, te maa ngi ànd ak moom ci commune bi, parce que commune bi lañ bëgg a defar. Kon loolu na leer, ñi nga xam ne dañu ñëw taataan ci ñu xam ne ñun opposé wuñu, ñëpp lañ tàllal suñu loxo. Parti yëpp yëpp dañ ne gox bi moo ñu ñor, Meewaan moo ñu ñor, nañu ànd booloo ne Meewaan mi ngi nii, ñu jox nu suñu cër. Ñu ngi tàllal suñu loxo ñëpp, ubbi nañu buntu ñëpp, képp ku ñu mën a waxtaanal dañ waxtaan ak ñu. Xam ne président dafa ñëw pour dajale waa Meewaan, pour que li nga xamante ni si mooy émergence mu bañ a rëcc Meewaan, parce que nag dëkk yëpp ñu ngi dox tey, ñu ngi ci digitalisation, ñu ngi ci territorialisation des politiques publiques, transfert des compétences. Waay waay waay, soxla nañu ay cadre yoo xam ne am nañu nag relation, xam nañ fu ñu jëm, ndax bëgguñu suñu commune bi jël ko teg ko foo xamante ni fii xamuñu fu mu jëmee. Xam na fi mu jëm, xam nañ fi ñu jëm.
Na leer. Ñu jàpp ni nag ñu ngi woo ñëpp ci dal ci lii ñu jëm. Nañu xam ne élection la, nañu dem bindu ji ci liste yi. Loolu jeunes yi ñu ngi ciy liggéey liggéey bu mucc ayib, macha Allah. Kon président, presse bi ñu ngi may soññ, mais waa commune bi yëpp a ngi nii. Président, depuis 18 mois ñu ngi lay xaar. Ku ci nekk fi nga toogoon bougé woo mètre. Nit ñu goree ngi nii, nit ñu baax a ngi nii, waaye ñu la bëgg a ngi nii. Président, ñii loo leen defal?
Ca kaw ca kanam rek.
Maanaam dañoo bëgg seen dëkk. Ñu gis ni ku bëgg dëkk bi nga, ku am ambition pour dëkk bi. Waay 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 waay, ñu ngi woo cadre Meewaan yépp ñu ñëw ànd ak président Bara Diallo, tous les cadres. Aujourd'hui, les jeunes, exemple lañu, parce que vent bi nga xamante ni sii nag moom moo war a souffler pour indi changement ci commune bi, c'est la jeunesse et les femmes. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alamin. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm nag suñuy wayjur. Non, s'il vous plaît, di gërëm nag suñu wayjur yëpp, ndax peccum liir su neexee ndey jaa teye ca mbagg ya. Ñu ngi gërëm suñu wayjur yëpp. Président Bara dana ñëw ci ñi wàññeeku, ndax dama ko ci bañ a jiitu, bëgguma ko ci jiitu. Ñu xam ne ñun ñëpp benn lañu. Ñu ñaanal ñëpp, incha Allah, bu président defee communication, ñu dem ba ëllëg, ndax lii teeru. Kon monsieur le président, dañuy jox rek te di Mbeng mu wax la. Waaye nag président, dafa am koo xam ne Ami Diouf la tudd, dëkk Ndombin, yor mbootaay, am fu mu nekkoon, jóge fa ñëw ni day ànd ak président Bara. Kon kooku dafa xat, sinon day jël kaddu. Waaye moo tax ñu ne nañu ko jox, nañu ko présenté rek. Incha Allah, su demee ba beneen dana am occasion jox ko kaddu mu wax. Kon bismillah, président ngoog.